Dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faj, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.
I non sans blague, Baye Bassirou mii moo ñu tax di butur ngale. Barke yow man xiyaam. Ah kay waaw, ma ne ko ci butur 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 butur. Yaa ñu tax di butur ngale butur butur. Baye Jomaay taaj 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 taaj. Ree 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 ree. Cey ngéwal ay waay ku jar. Séeri ana jamanka cey ngéwal ay waay ku jar jar. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi neere 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yow mal xiyam. Ku corrigé yaa xam ngeen seen ñuus lay kuur am ngeen jàmm. Attachez vos ceintures de. Non non, du jàll, du jàll, détaché du jàll. Maa ngi gis bërgi dem am koy commenté naan xëri kañ la ñuy tekki ceinture yi, tekki tekki jàmm. Non, tekkeegu leen de, tekkeegu leen de. Bëgg a tekki taxul nga tekki daal. Parfois damay xëy mu ne ko miyop nag. Chaque jour ma wax ko daaw ba ren maa ngi koy wax faalewu leen ma, waaye à tout le mois mën naa piti. Man sama bëti neexatul daara, man xaw may xoola xaw ma lan, waaye bëti neexatul de. Am ngeen jàmm, am collecteur yi la. Du weer yi, bu leen ko jiñ weer yi, du weer yi, du weer yi de. Am ngeen jàmm. Ok. Attachez vos ceintures immédiatement. Xëri la sëtub Kocc Barma bi nee la 17 6e mois 1937 ak kaddu balaaji, plus précisément ginnaaw yowmal xiyam. Ñu ni Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, le père de la nation ca Mauritanie, barke yowmal xiyam, yéy na yàbbi ci njàngum Afrique. Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye nee na ñun njiiti réewi africains yi jot nañu taxawu Afrique ak njàngum Afrique, ndax lii ma gis ci njàngum Afrique, barke yowmal xiyam, buñ ko saafarawul xam nga fu ñuy mujjee, golo bay baabun dunde. Man xëri sëtub Kocc bi ma teg ca ni ko Baye Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu ne ma naam, ma ne ko à 90% des scientifiques européens sont des africains. Seeni maam a ngi fii ci Siin ak Saalum, am nga jàmm. Ma ne ko ci seen maam a ngi fii, seeni maam a ngi fii ci joor gi, voilà. Waaye ba tey mënuñoo jariñ seen réew parce que réew mi nee nañ doxul. Na nga def ak coono, maanaam njàngum gone yi la Baye Macky fowe. Am nga jàmm. Ñu ni gaalu looco ca Bargny, barke yawmal xiyaam, réer na, réeraaleel 170 personnes ci géej gi. Gaal gi soof na, gaal gi soof na. Yow booy réer ke réeral say réer rek. Ma ne ko ci gaal gi réew na. Non, booy réer réeral say réer, bañ a réeraal nit ñi. Gaal dellooñ suñuy nit. Am nga jàmm. Gaal gi réer na de, barke yawmal xiyaam. Baye Bassirou Gueye ca OFNAC, barke yawmal xiyaam, nee na gouvernement bu yees bi ña ngay def déclaration patrimoine ci fair play ci pet. Dëgg la, dëgg la, ma jox xam leeru ma de. Non, day xibaar la rek, xibaar moom li positif ak li négatif leerul kenn, damay joxe rek. Waaye Baye Bassirou ko wax de, nee na Gueye, Baye Bassirou Gueye du Diomaye de. Nee na gouvernement bu bees bi ña ngay def déclaration de patrimoine ci fair play ci pet. Dese na maa leer. Dëgg la, mu dee dëgg la, defal ma ko ci commentaire yi. Ñu ni Baye Sonko, le PM de la nation du Sénégal, dalal na Baye Amadou Hott. Xanaa mécanicien la Hott, Baye Amadou Hott. Ah, je me rappelle, ministre la woon ci gouvernement bi Macky Sall bi. Ah, danga xanaa dangaa bëgg ñu jël la yow. Ñu ni Baye Amadou Hott seeti woon nag nga xam ni mooy Baye Sonko, le PM de la nation du Sénégal, waxtaan ak moom. Ndax Baye Amadou Hott nag, bu ngeen bëggee dégg-dëgg, gennu bëy la murul tat dàqul weñ, intérêt boppam dong ko tax a jóg, waaye yàlla nañ ci jot. Waaye nag fii projet bi amul dóor de, amul dóor, amul nit di, amul ay saa, amul yooyu, amul yii dañuy tëj de, ñun dañuy tëje de. Non, ça dépend rek. Baye Amadou Hott, li nga bëgg biir Pastef ak ci gouvernement bu yees bi, yal na la ko Yàlla may, waaye moyen d'infraction ci ngaam ngay fanaan, barke yow mal xiyam. Ndax Baye Amadou Hott mii daa bëgg sénégalais jàppale ko, teg ko loxo ndax candidature am jàll, parce que Baye Amadou Hott mii daa am poste bu mu bëgg. Non, daa am poste bu mu bëgg de. Ah, bat d'accord. Baye Amadou Hott, yow lu tax xooloo beneen yow daal banque, yow lu tax xooloo beneen poste yow Baye Amadou Hott? Yow Baye Amadou Hott neen daa bëgg a jiite BAD, barke yow mal xiyam, Banque africaine de développement. Baye Amadou Hott, yow bëgg nga lu yomb de, ba poste boobu ñëpp ko bëgg a jiite. Yow dara xool Baye Amadou Hott, yow nag yow sa problème xaalis.
Baye Amadou Hott sa problème xaalis réew meeg lu fi poste lépp, mais yow baat nga choisir. Baye Amadou Hott nee na ngeen jàppale ko candidature am jàll parce que daa bëgg a jiite BAD, Banque africaine de développement. Ah Baye Amadou Hott, yow mënoon ngaa xool beneen poste nag, ñun dañuy tëje de. Non, ñun ku sàcc suñ xaalis dañ lay tëj, ñun duñ maye alal réew mi moom. Boo bëggee dégg dëgg, ah jub jubal jubbanti, buñ la joxee poste ba Yàlla baax na, Yàlla nañ ci jot, waaye moyen d'infraction mooy ciy ŋaam ngay fanaan. Barke yow mal xiyam ku corrigé yaa xam. Ay waaye ndaw Sàmba, non lii neex na ba noppi te day gën a neex nag. Non si Baye Sangomar, Baye Sangomar ci boppam moom usine pétrole bi mooy wax may dégg. Non man damaa bari xam-xam, man damay jàkkaarloog ay weñ sax ñuy wax may dégg. Non weñ gi ci Baye Sangomar, weñ gi nga xamante ne mooy liggéey pétrole bi ca Sangomar, nee na yéen population sénégalaise, man weñ maay wax ak yéen, njort bi ngeen amoon ci man mii Sangomar romb naa loolu. Mu ni ma xëri, ma ni ko naam, mu ni ma déglul ma wax la, ndax 4 fan ci tey liggéey naa lu mat 16 millions bari di pétrole, kon seen njort romb naa loolu. Yéen sénégalais xamoo leen ma, man maay Sangomar. Barke yow mal xiyam, foo ma seen maa ngay tàkk ci kaw yi saxaar, nga yaakaar damay fo, waaye boobu maa ngay liggéey. Ma ne ko merci beaucoup Baye Sangomar. Ma ne ko Sangomar, lu tax jamonoy Macky Sall tàkkoo? Mu ne ma gouvernement boobu mënumaa def ak ñoom parce que dañoo jubati. Ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. Amana koyim yaa sitrigit neer de yaa çok problème amana koy Turkiyada amana sikkim ya neen def coono. Xam naa li may làkk déggoo leen ko, maa ngi turki ci fair play, maa ngi turki nii. Amana koyim yaa çok problème yaa çok problème Turkiya da barke yow mal xiyam. Ñu ni liggéeykat yi nga xamante ne ñoo nekk ci entreprise yu Turquie nekk foofee ca Radisson Diamniadio, barke yow mal xiyam, turkiyen yi sonal nañ leen ci fair play. Ku corrigé yaa xam. Jël saa yu la neexee, dàq saa yu la neexee, ba pare da ngay liggéeyloo nit ki du am contrat. Waaw naara Turquie amana koyim yaa. Waaw naar Turquie ñoom ban kanam lañ leen wan ban ñëw suñu pays dañu offensé nii? Ah yéen ban ñàkk kanam gu ñàkk fay dañ leen wan yéen waa Turquie ba ngeen ñëw ba ci réew mi dañu offensé nii? Ñu ne Radisson ca Diamniadio liggéeykat ya fa nekk doone sénégalais di liggéey ci turquien yi amuñu jàmm, amuñu salaam. Te boo ko defoon Turquie ci ŋaam ngay fanaan. Man on a touché GC Turquie barke RDG. Ñoom leen seen problème dana xaje rek mooy seen problème. Non xaje rek ay seen problème. Turquie, Chine, Turquie ak chinois yi ci réew man xaw ma seen problème lan la, mais nag Turquie yi xaw nañoo tane chinois yi tuuti rek, waaye Turquie yi it lëfa ngi ci ñoom. Barke yow mal xeyam coog problème yaa Turquie, Turkish people coog problème amana koy. Gouvernement bu Sénégal rek la leen lii mu gaaw ci nu mu gën a gaaw. Barke yow mal xeyam, boo ko defoon Turquie ci ŋaam ngay fanaan. Danoon lan noq rayisee rek am nga jàmm. On a touché Turquie. Barke yow mal xuloo jël basar. Ñu ni Baye Dame Mbodj borom layam layam yi na nga def ak coono, 5 millions la laaj waa fédération. Ma ne ko Baye Dame Mbodj looy doyee 5 yi? Mu ni ma match bi nga xamante ne moo doxoon ci diggante Algérie ak Jaraaf, yàqu-yàqu yan yàq ca stade ba dan ma koy fay xëri ci fair play mbaa ma ñuus leen ay cours. Ma ne ko am nga ci plein droit. Bu leen fàtte ni tey la 11 décembre, anniversaire lu Baye Macky Sall. Joyeux anniversaire Baye Macky, happy birthday to you. Yàlla na nga dee ci lakku xorom. Barke yowmal xiyaam ne leen amin. Ku corrigé yaa xam. Am ngeen jàmm. I ay la science élevée lii moom duma ko wax. Ah la science élevée non lii di daa tegg niwul de, wala ma wax. Fàtt leen seen nopp yi, fàtt leen seen nopp yi, ñi amagul, ñi majeuragul, fàtt leen seen ay nopp. Ñu ni Bambey wu yaay Bambey. Ñi amul, ñi majeurul nañ jóge fi yow. Waa Bambey lu leen dal? Waa lu ko ma ne waa Bambey lu leen dal yéen? Bambey am ngeen jàmm ah wala du Bambey gépp? Kii dem leen corriger noq ko. Waa Bambey neen doog coono, kii dem leen corriger ñuus ko. Bambey non, la science élevée du ma ko wax, la science élevée. Ñu ni Bambey oh fàtt leen seen ay nopp de. Benn waay fàtt leen seen nopp yéen la yaayam ABC, fàtt leen seen nopp yi de. Oh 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 Ulee ko mu jël ko faji ko. Allahu akbar, fajiwu ko. Daa jàpp yaay ji mel ni ku yor comprimé rek, mel ni ku bindal ordonnance matin midi soir, di laal yaay ji matin midi soir. Astafurlah. La science élevée. Lii maa ngi jéggal, lii bëgguma ko woon wax de, Yàlla xam na ko. Bambey la xew, Bambey dem leen noq. Ñu ni yaayam daa ABC, au lieu que mu dem faji ko, day sëgg ci yaay ji matin midi soir. Daa mel ni yaay ji lañ ko bindal ordonnance. Cukkuri cukkuri midi, cukkuri cukkuri matin, cukkuri cukkuri soir. La science élevée de. Ki bon na de. Ki bon na de. Li lépp Pape Sidi Fall la. Li lépp Pape Sidi Fall la. Pape Sidi de. Man xawma fu muy jëlee xibaar, kii dina ma tëjlu rek. Non, Pape Sidi mi na ma tëjlu. Ah, tout le moment xëri ci ngaam. Non, bu mu leen bett de. Non, sans dépend ci non Pape Sidi Fall na ma dencul rek. Ah! Yow sa yaay feebar, amoo ci benn solution du dul cukkuri cukkuri njëkkilaan. Ay waaye ndaw Samba. La science élevée. Ma ni ko ci la science élevée. Nettaliw ma ko. Ay waaye ndaw Samba.
Musu fee am moom, wax dëgg Yàlla.
Nu muy def?
Day bàyyi.
Day bàyyi. Léegi nag su bàyyee nag léegi mooy waral célibataire yu bari seen awra day jóg ni, mais bis boo leen mayee soxna duñ si mën dara. Dara duñ ko si mën. Célibataire yu bari nga may dégg nii.
Waaw.
Ñu bari dara mënuñu ko seen soxna dara.
Day taali.
Gisoo jigéen ñi des fois dañ may woo ni ma sëñ bi waxal si borom pain wi si mbedd yi dara mënuñu ko.
Waaw, wax nga dëgg de.
Di leen gis ñu def ñi entraîné.
Waaw.
Entraînement bi si loxo yi la yem. Ma la ah. Awra ba zéro.
Waaw.
Maanaam dañoo mballoo mballu mballu ba jeexal. Non, naa waxaatam ni mballu taxut a bon. Xam nga booy wax mballu, booy wax mballu dañuy yàgg ñu ko am ñëpp dañ naan man sëñ bi damaa bon baaxatuma. Non, non, taxut a bon.
Ndeysaan.
Mballu taxut a bon. Mën a nekk natt, xam nga suñu borom ku nekk lim lay Voilà, ku nekk lim lay nattoo.
Lim lay nattoo.
Ñii dañoo def mballu, ñi mu def la leneen, ñi mu def la, mais mballu taxut a bon. Mën ngaa mballu sax gën a baax ku mballuwut.
Ndeysaan.
Lu ñuy faj la, luy wér la. Mais maanaam néew kàttan boobu mu lay indil nag.
Waaw.
Xam nga néew kàttan nan lay demee?
Waaw.
Maanaam awra bi day jóg nii de, mais sidit bi si kaw du ko mën a taawoo. Bu jógee rek 30 secondes rek day wàccaat nii. Ndax maanaam sidit bu mag bi moo am problème. Sidit ndaw yi moom da koy dimbali rek.
Waaw.
Mais sidit bu mag boobu nag fekk fajoo ko, doo mën a sëy.
Yow noo koy fajee?
Waaw, ñun dañ koy faj. Premièrement bi maanaam yi lañ koy faje, xam nga ñun yokkuñu.
Waaw.
Lii du yokk awra quoi, day faj awra. Day faj sidit.
Awra bu feebar.
Voilà, awra bu feebar. Da nga ko siy diw lii, da nga ko siy diw, di ko si diw, di ko si diw. Boo si diw bu yàggee sidit bi day ñëwaat. Am na loo garab goo xam da nga koy naan. Garab gi mooy tax mu dëgër, mën a sëy lu yàgg.